Opposition bu bees bi ñu leen ñu yónnee ñoom caat. Ah, manoon ngeen ñoo yónnee rapport yu bees yi sax, waaye ñii seen date dafa jeex. Y'en a marre primé nañ. Bu doon meew ñu ne seen meew moom fii ne dafa primé, kenn dootoo ko jaayati yi grossiste yi. Caat xaw ma digg xaw ma taaw muy fa gën a yéen ngay génn leen manifesté bu leen neexee woote leen. Muy yuuxuwaate xëy booxut barki dem moo njaay yaa génne woon single bi di xasaate ka saaga waate di ak di saaga journaliste politiciens yi nga xam ne mu ñoo làqatu seen ginnaaw bu fekkee ñemewul. Barki dem moo njaay ci journaliste yi lañ làqatu woon. Booy ne leen fukki ci pomme de terre jeeg oignon weer beeg oignon blanc beeg courant bi ak identifié yi suñu piis yi ni ngir suñu kaaraange.
Naby Vision.
Yéen a génn kon woote leen. Kii du Fou Malade gabaski daal ni bay jeexal dugal ko ci con conseil Diomaye ñëw tas con conseil bi Fou Malade. Yéen xanaa da ngeen a fàtte ñun ñi ngeen ko séqal la pimpi di wax rek boo leen rakkaaju rakkaaju kaani gaa ngi fi ndaw ñu ñoo xeex ba jot seen indépendance ngeen ñoo di benn pouvoir kuluna yaa ngi toog mënu leen a teg santaas wala ay pression gouvernement bi ba li mu war a def du ko def. Waa Pastef fan taxawoon ci loi bi dañ taxaw tey ba tey ji yéen jamonoy gabaski yéen ne muut mootaaral fii lu ñu mosale amatul fi de bay bu ngeen delluwaat ci singal yi te daxu leen ñoo rab nag de jingal yaa ngi fi bu leen tax ñu génne jéngal yi génne seeni fi Sénégal yi daan takk moytu leen seen bopp de. Caat ay waay ndeysaan ko amoon dayo waaye dina waay.
Bu fekkee da nga woon nit ci combat, ñu génn ànd ak yow xeex combat bi. Je parle du combat 2011, ñu rey ci plus de 14 personnes. Événement yi jàll, kii gagné gagné dem di gouverner, nga fàtte ñooñu, dem yow di nekk en jouisseur de la République, di am ay convention, di dem ci organisation yi ñu lay financer, nga koy dundee parce que sarab doxul. Bu ñu jógee di xeex di ne dañuy interpréter une loi d'amnistie, yow loolu daf lay déranger parce que sa conscience du la may nga tranquille. Yéen waa Y'en a marre, vous n'êtes pas crédible, vous ne représentez pas le peuple, vous représentez que votre corporation. Ñan ñoo composé Y'en a marre? Fou Malade, en plus grand putain de jouisseur de la République. Yow Fou Malade, mag ministre, mag directeur général, mag PCA, yow nga toog nga ne peuple sénégalais ngay représenté. Yow tu es l'incarnation typique du système bi nga xam ne moom la sénégalais di xeex.
Naby Vision.
Nga toog sa ginnaaw mel ni cuuc. Yow bu fekkoon ne am nga góor nga góor bu fekkoon góor nga yow bi la Macky Sall nommé conseil économique social et environnemental, nga xam ne c'est un organe budgétivore, amalul benn njëriñ Sénégal, da nga waroon bañ nomination boobu, mais da nga ko encaissé toog di xaar naan décret ngay xaar. Vous bu xoolal bu leen ñu tax a wax de. Gis ngeen, il faut qu'on vous rappelle, il faut qu'on vous remette dans le contexte. Yéen da ngeen fi toog ne Ablaye Wade du bokk, Ablaye Wade bokk élection, bokku leen ak ñii nga xam ne dañ doon xeex ne Macky Sall doo bokk, Macky Sall daw bokkul, ba pare ñu ñuus ko au premier tour. Bu ngeen fi génnee naan da ngeen di xeex ay loi d'amnistie, da ngeen di xoolal, bu leen ñu fontoo de. Yéen vous souffrez de crédibilité, bu leen ñu tax a wax. Da ngeen foog ne ñun nekkuñ fi woon 2011 wala xamuñ li xew. Bu leen ñu xoolal, bu leen ñu booy, bu leen ñu fontoo. Dem leen ngeen toog seen dugg leen seen taatu jabar yi ngeen ñi ngeen nekkee woon bi Macky Sall nekk ci dëkk bi di ko ruubee, ngeen aaki moo plateau yi di teg di la ko di def seen yooyu ngeen di def. Ci dëkk bi lañ dëkk de, 10 ans lañ def ci hôtel yi, xam nañ li xew. Bu leen ñu fontoo, bu leen ñu fontoo. Fii Pastef mooy diriger, Pastef moom majorité au Sénégal, te Pastef mooy doxal son plan. Ku metti tuxul Gambie, vous nous emmerdez à la fin. Bu ngeen xëyee bu leen ñu tax a saaga waay.
Wax de dafa jooy, ñu ne ko lu tax nga jooy? Moo dañ maa wax te wax jotut. Wax dellu jooyaat, ñu ne ko lu tax nga jooy? Moo dañ maa wax ma fekk ma paase. Wax jooyaat, ñu wax ñu ne ko lu tax nga jooy? Moo dañ maa waroon a wax te waxuñu ma. Waaye yéen waa Y'en a marre ñii, wax jooy ñetti yoon ci yéen, parce que ba ngeen waree wax waxu leen. 2021, 2022, 2023, fu ngeen nekkoon bi réew mi tàkk? Booba wax yombul de. Bëri nañu yor seen taal seen téléphone tey di wax, yor seen micro tey di wax, wax jafe wala trop. Waaye léegi nag kum neex nga wax di ratati jaay làmb bu rëy. Yéen gis ngeen système bi ñu bale, système bi ñu bale muy PS, PDS, APR, ni ñu doon bale, yéen noonu lañ bale seen système. Yéen waa Y'en a marre tekkeetu leen dara ci askan wi, surtout Fou Malade. Yow bi ngay nekk TFM di lagar lagar chaque vendredi, ndax dangaa daan kaas.
Naby Vision.
Loolu fi la ñu fekk sa débat jàkkaarloo yi.
Bi Macky Sall di dàq ay élection, def lu ko neex, di tëj ay opposant, di sepp di sànni, boobu fi ngeen nekkoon yéen waa Y'en a marre? Xeex bi la moo tax gis ñu leen ci woon. Bu ñu leen gisoon ci xeex bi tey ngeen nekk devant, tey su ngeen waxee dañ leen dina leen diglu. Mais yéen tekkiwu leen dara ci kanamu nit ñi, tekkeetu leen dara, parce que xeex bi da ngeen ko xeexu sar da ngeen bi yàgg, gars yi bàyyi na leen fi. Xeex bi patriote yi ñoo ko xeex te ñoo koy dund, ñoo koy gérer. Kenn du ñu xeexal suñu xeex. Toog leen, parce que ba ngeen war a waxu leen, ba wax jotee waxu leen woon, da ngeen làqatu woon seen i coin di lijjanti seen i problème. Kon nag tey bu wax neex ngeen ñu bëgg a fàtt ak du ñu bëgg a band bare. Loi bii ngeen di wax, loi amnistie bii ngeen di wax, amnistie bii moom Pastef waxi démb ak waxi teyam ñooyam. Daf ne woon carrément loi bii ñu wote Pastef, loi bi di ko yóbbu assemblée, lépp fi la ñu fekk, kenn fàttewu ko. Pastef wotewu loi bi assemblée bi ñu demee, parce que daf ne Sonko dafa wax ay gars ne leen bu ngeen laajee ministre bi ñu wax ne crime de sang ci la bokk, torture ci la bokk, bu leen ko voté. Mais bu ngeen leen laajee ñoo leen crime de sang bokk ci, torture yi bokk ci, voté leen ko. Parce que Sonko lam nangu woon ci la nekk, ci logique am la nekk ba léegi. Yéen fi ñu nekk di mbel mbel ak di coow rek, waaye Sonko ci logique am la nekk. Kooku du wax di wax wax rek, kooku lu muy def lu ne xam na ko te Yàlla jiital. Faalewu leen, ragalu leen. Bu ngeen mënee ngeen woote 10,000 yoon ci marché, bu ngeen mënee su woo leen suba askan ñu génn marché ba xam yéen kenn dina faale, kenn dina topp. Du ngeen may nit ñu jàmm ak salaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki patriotes yi, ziar naa leen. Ñu ñëw ci benn vidéo bu gàtt ak yéen. Dama doon seetaan tey ci réseaux sociaux yi, gis caat bu Y'en a marre wax ba ne peuple bi. Ma daal di ree, ma ne xoolal ces défaillants là, xoolal ma défaillants yi rek. Mais caat, yow ban peuple ngay wax? Peuple boobu ngay wax dinaa ci ñëw léegi léegi. Mais caat, en 2021 bi fi mbir yi tàngee,
Naby Vision.
Mais caat yaa gën a gaaw xiinu sàqi. Bénéfice du doute nag mën nañ la ko may gën a da nga feebaroon, da nga demoon États-Unis, da nga faju ji woon, voilà. Mais bon, bref, peuple boobu ngay wax caat, peuple boobu moo fi dem ay élection jox lu tandem Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko 54%. Ñu ñëw jaay leen beneen projet pour dem assemblée. Peuple boobu ngay wax caat ñëw jox ñu 130 députés. Xanaa waxuloo peuple boobu de, wala yéen da ngeen am seen peuple bopp? Waaye Y'en a marre, ñun ci suñu bopp, ñun peuple bi suñu bopp, ñun ñoo am marre ci yéen. Nous, on en a marre de vous. La population sénégalaise en a marre de vous, yéen waa Y'en a marre. Lii mooy dëgg. Suñu 130 députés yooyu ñu yóbbu fële, am benn député bu ci génn, ñu koy wax Amadou Ba numéro 2, indi benn loi interprétative. Ngeen naawee fu ne mel ne dëmm yu gis yàpp. Sawaay bëgg a ñëw ne lii du fi am. Peuple bi, ban peuple? Ban peuple? Xam nga lan lañ leen di xamal? Peuple bi ci boppam moo ne ngeen delluwaat ci seen trou yi ngeen nekkoon en 2021 ba 2023, ngeen delluwaat foofu xaar ñu. Li am nag, loi bi ñun ñoo ko bëggee noonu, ñun peuple bi ñoo ko bëggee noonu. Benn, ñaar, dinañ ko yóbbu assemblée. Ñett, dinañ ko voté. Ñeent, képp ku ci war a wuy ji da nga wuy ji. Un point, un trait, c'est aussi simple que ça. Te ku fi génn ne da nga wax, balaa ngaa egg ci tandem bii ñu teg ci kanam, muy le président Diomaye Faye ak le président Ousmane Sonko, son premier ministre, képp ku jëkk bëgg a dal ci seen kaw,
Naby Vision.
Ci suñu kaw ngay jaar ba pare. Au lieu que ngeen wax ci dund gi wàññeeku, au lieu que ngeen wax ci réduction des comptes yi nga xam ne sàcc nañ suñuy milliards, kenn xamut fu mu nekk, wala da ngeen a jot ci milliards yi ñu sàcc, moo tax mun leen ko wax. Ñun ñu leen di xaar ci réduction des comptes yi, waxu leen ci. Ah, ñu leen di xaar ci waaw góoral li nga xam ne mooy dund gi di wàññeeku, courant bi di wàññeeku, ñëpp di ci gis seen bopp. Lamp Jean Michel Sène Mbappé Nekk fi ñëpp nekk fi di def loolu loolu am na lu ngeen dox ñu naan peuple bi ay sama mbas waay, may leen ñu jàmm. Peuple bi leen rek la bëgg, loi bi ñu yóbbu ko voté ko. Buñ ko voté, képp ku rayoon gone, ku ci tiire woon ba fetal, ñu jàpp la tëj la ci kaso bi, dangaa war a fay. Lii mooy dëgg. Manifestation bu ñu demee ba ci di ci rey ay nit, nekkatul manifestation. Ñoo ngi fii en Europe, manifestation yu gën a tàng jër moo fi am te gisuñ kenn ku ci dee. Kon bu ci faat bakkan amee, justice daf ciy am yoon. Ngeen taxaw fi bëgg ñoo tànqal ak coow lu bari. May leen ñu aafi waay, yaa ngeen jëf gaa yi.
Waa Y'en a marre dañ doon conférence de presse ñoom, ndax li ñuy kaas mooy honorable député Amadou Ba bu baax bi, loi interprétative bu mu proposé ci li nga xamante ne moo di loi d'amnistie bi, de telle sorte que compréhension bi dina gën a yomb. Ba pare crime de sang yeeg torture yi nga xamante ne Pastef daf ko mës a ñaawlu ne loolu àndu ci, te dañuy koy leeral ñi nga xamante ne ñoo torturé ay doomu Sénégal, ay jeunes Sénégal, jàppale doo leen ay bal ñu dee, dinañu rendre compte. Tey nag ñu nekk di def proposition boobu, ngeen génn ci seen ay pax. Ngeen fu ngeen nekkoon na ngeen def, waaye yéen a ngi ci jàmm. Où étiez-vous? Yàggul dara, yow ba ñuy xeex fii, yow Thiat, yaa ngi woon États-Unis tëdd, nga ne da nga feebar, n'est-ce pas? Yow Malal Talla, yaa ngi woon CSE. Ñu bëri ci yéen, yéen a ngi doon nekk ci li ngeen nekkoon. Waa Pastef ñi ànd ak gouvernement bi, état bi, waa majorité wu assemblée bi, waxuñu, yéen ngeen di wax. Vous parlez au nom de qui? Kan moo leen yónni? Kan ngeen di waxal? Ci turu kan? Man je ne comprends pas. Yéen, vous étiez dans votre trou depuis des années. Daaw yàggu dara, un an jour pour jour dañoo génn fii nii ba ñuy kii loi d'amnistie bi. Yéen lu tax génnoo leen wax? Yéen moment bii nii Macky Sall daaw jour pour jour dafa ajoon élection yi, ñuy xeex ak moom ba quatre jeunes dee ci. Fu ngeen nekkoon?
Naby Vision.
Léegi yéen ñu wax loi interprétative, xam naa ngeen ne gars yi c'est le moment de bu ñu génnul moom c'est mort. Nañu génn ngeen la ngaa mucc, ndax ngeen génn ngeen foog ne yaay yéen a rey gaynde gi. Gis nga yéen kenn xamul ku ngeen di défendre ak kan ngeen di waxal ak ban peuple ngeen di waxal. Loolu amatul, on n'est plus en 2012, c'est fini. Et fii Macky nekkatu fi. Président nee na leen kenn du ko chantage, tout simplement parce que moom il ne sait pas chanter. Wala déggu leen boobu français du jàll, ça ne passera pas. Nous on est là. Gis nga yéen kenn xamul kan ngeen di défendre ak lan ngeen di défendre. Ñun xam nañ lu ñu xeexal, xam nañu lu ñu défendre, xam nañ ne dañoo pare pour gunge ñi fi ne, parce que ñun dañoo xeex pour de vrai. Ñun kenn ñëwul pëtëm pëtëm mi ñu caméra yi jël affaire yooyu ñu dem prison 2 jours 3 jours génn. Non, fii amul jeune. Liir sax dem na fi prison, bu ngeen ko fàttee ñu fàttali leen ko. Liir bu am 2 mois dem na fi prison. Fii victime mu Macky Sall yi ak ñu mu àndal du ñu jeex, du ñu xaaj. Bàyyiwuñu benn tranche d'âge, bàyyiwuñu benn sexe, bàyyiwuñu benn xeet, ñépp ñam nañ. Est-ce que vous avez compris? Donc on ne vous laissera pas ngeen ñëw taxaw di wax ci turu ay ñoo xamante ne existé wuñ. Ci seen turu bopp ngeen nekk di wax, seen combat bopp ngeen nekk di mëne. Da ngeen a bëgg ressusciter parce que dee ngeen ba pare. Ñun bi ñu toog naan waa ana Y'en a marre, waa yéen ana waa Y'en a marre, vous étiez où? Maintenant du ngeen ñëwaat ngeen bëgg ñu tànkal, du jàll, duñu ko nangu. Donc na xaw ma xamuñu ñan ngeen war a jàmmarloo ak ngeen ne ñan ngeen di xeexal, mais ñun ngeen fi fekk. On ne vous laissera pas faire. Ñun ñëpp na, tout le monde.
Naby Vision.
Quel que soit xeex bu ngeen bëgg rek, ñun dinañ ko xeex ak yéen. Du jar ngeen xeex ak état parce que état tallu leen, day liggéey. Ngeen xamee ko noonu.